أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول لا قوة قد حتمت إلى بك الكريم واستعنت، وسلم مع أزكى السلام أبدا على رسولي والنبي أحمد. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu. Tey jii nag ñu bëgg a waxtaanee lenn ci mbindu maam Cheikh na Cheikh Saad Bou, mu bari njëriñ lool, méngoog fi jamono tollu tey, àdduna yépp di jooy.
Bu leen di fàtte di abonné wu suñu chaîne Nourou Sarr TV ak di bës cloche de notification bi leen di indi vidéo yu bees yi.
Di balaa bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci kaw jamono te kenn mënu ko fee jële ku dul Yàlla. Mënuñu ñaan kenn mu teggi ko ku dul Borom bi, ndaxte tey jii nii kenn ku ne sa bopp doy na la. Waaye nag Cheikh na Cheikh Saad Bouh de ñaanoon na ci, ñaanoon leneen lu méngoog moom ci kaw jamono, ne yow Yàlla daal, noo ngi lay ñaan nga muccal ñu ci lépp luy dale ci kaw àdduna. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan nga musal ñu ci lépp loo xam ne day lore ci àdduna. Ndaxte nag ñoom de am na fu ñu yeggoon ak seen boroom, ba tax gis-gis biñ doon gisee jamono, fi seen bët yeggoon, ñi fa seen bët yegg bariwul. Waaye de lépp luy dale ci àdduna, ñoom seen bët yeggoon na ci loolu. Ndaxte kalaamul awliyaa'i lastu afhamu li annana ana ana wa hum humu. Ñoom seeni wax, ñoom nitu Yàlla yi, du wax ju ñu mën a xam, ndaxte ñun de ñooy ñun rek, waaye ñoom ñooy ñoom. Waaw, Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax xasida gu am solo, nga xam ne li ci làqu lépp ay ngëneel la. Képp koo xam ne danga ko faral di ñaan wala yaa ngi koy dégg di ci topp, am na solo. Ndaxte loola waral mu doon wax ne sama xasida yi de ay ñaan rek la, leer rek moo ci nekk, baatin rek moo ci ne. Ay su ngeen xamoon li ci ne, di ngeen ci ngoy ba mu dëgër, jàpp ci fu ngeen toll di ci ne. Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax ne: alhamdulillahi wa bi ismillahi dafaatu kullu maradan billah. Yow Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, di tudd sa tur wi, di ci tàmbalee. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga défensal ñu bépp jàngoro buy dale, bépp jàngoro dalal ñu, défensal ñu ko, yow Yàlla. Dafaatu kullu alamin wa saqami. Yow Yàlla, bépp feebar, bépp ragg, yow Yàlla, bépp virus, défensal ñu ko bi ismil ilahi al azami muazam, ci sa barke tur bu màgg bi, màggal bi. Fa bi urufihi ilahi al arbaa. Yow Yàlla, ñu ngi ñaan ci sa barke tur yi nga xam ne ñeent la. Wa ma xawa min al ula wal jamma, ak la nga xam ne moo ko wër ci kaweek ak ngëneel yépp. Fa bi baqaihi wa izzi wal karam. Yow Yàlla, sag des gi ñu ngi la ciy ñaan, sa ngëneel gi, sag tedd nga gi ñu ngi la ciy ñaan. Wa bi sifaatil majdi wal karam, ak sa melo yu tedd tedd nga yi ak sa ngëneel yi, yow Yàlla, ñu ngi la ciy ñaan. Wa bi kitaabihi wa ayatul kitaab. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa téere bi muy Alquranul Karim ak aaya yi ci biir téere bi. Wa bi nabihi wa ali wa bi sahab. Maa ngi ñaan ci yonent bi, di ñaan ci ñoñom, di ñaan ci saxaabaam ya. Wa kullu ma bihi daaka al mursalu. Maa ngi lay ñaan bépp ñaan goo xam ne ak yonent ñaanoon la ko. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu. Wallahi, ñu ngi lay ñaan bépp ñaan goo xam ne ab yonent tàllaloon na ko loxo rek di la ñaan. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ñaan gu mel noonu. Wal anbiyaai wal awliyaai wal mursal. Yonent yi yëpp, wali yu yëpp ak jullit yi yëpp, bépp jullit rek ñaan gu ñu masoon a ñaan, yow Yàlla, tàllal nañ la di la ñaan ñaan gu mel noonu. Wa ma bihi qad istaqa sahaliku wa ma bihi sa'alaka al malaiku. Ak lépp loo xam ne ñaan nañ la ko ñaankat ya. Wa ma bihi sa'alaka al malaiku, ak lépp loo xam ne yoon malaayika yi ñaanoon nañ la ko, yow Yàlla. Lan la nu bëgg? Habli shafa min sha'iril asqam. Yow Yàlla, nga may ñu wér ci bépp jàngoro.
Yow Yàlla, may ñu wér ci bépp jàngoro. Wa tuulul umru sababil anam. Te yow Yàlla nga may ñu gudd fan goo xam ne gudd fan gu yaatu lay doon, te lépp ngëneel lay doon. Wallahi. Idaamahu aafiyatan la tanfau wa niama tafaddulan la tanqadu. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan diiru sunu dund, bu ñu dara dal, bu ñu dara kar, bu ñu am benn jàngoro. Yow Yàlla, nañu te bu ñu am benn ndog, ngëneel lu yokk tey dem ak ngëneel loo xam ne yaa ñu koy gëneelal ci sa ngëneel ci yow Yàlla, boo xam ne du dagg mukk, ndaxte wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Yàlla, koo bëggul mu feebar du feebar. Yàlla, koo bëggul mu wopp du wopp. Yàlla, koo bëgg mu am ngëneel, ngëneel rekk lay am. Loolu nag ñu ngi la koy ñaan bi 99 yaa dal karam. Ñu ngi la koy ñaan ci sa 90 tur yeeg juróom-ñeent, yow mu tedd mi, yow Yàlla. Zanbun yuxfaru wa yusfayann saqami. Yow Yàlla daal, ñaan nañ la ci sa 90 tur yeeg juróom-ñeent yi nga xam ne yow Yàlla yaa ne ku lay woo, ku lay ñaan, na la ñaan ci loolu. Yow Yàlla, jéggal ñu bàkkaar yépp, raxasal ñu bàkkaar yépp. Yow Yàlla, nga lakkal ñu suñuy bàkkaar yépp. Ndaxte nag saayu balaa wàcce, xamal ne bàkkaar a bari rek moo tax balaa wàcc. Wallahi ndeysaan, saa yu balaa wàcce, xamal ne bàkkaar a bari rek. Ay yow Yàlla, lakkal ñu suñuy bàkkaar. Wa jaahi kullu mursalin ilal anam. Loolu nag ñu ngi koy ñaan ci barke yonent yi nga yónni yépp, mursal yi, ñu ngi koy ñaan ñoom ñépp, nga xam ne 313 la. Ñu ngi koy ñaan ci seen barkeeg seeni tur. Asfi wa xaafi jismi min kulli siqaam. Yow Yàlla, faj ñu. Yow Yàlla, ta nga jàmmal ñu, wéral suñu jëmm yi, wéral suñu yaram, min kulli siqaam. Bépp virus bu nekk ci ñun rek, yow Yàlla, roccal ñu ko. Ashfi wa xaafi jismi min kulli siqaam. Yow Yàlla, yaa mën a faj, faj ñu. Yow Yàlla, yaa nu mën a tàggaleeg microbe yeeg virus yi ak bépp feebar. Yow Yàlla, yaa ko mën a dindi ci ñun, dindil ñu loolu. Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax ne: wa aafi qalbi wa aafi ruux. Yow Yàlla, sellalal, wéralal sama xol. Yow Yàlla, na nga wéral sunuy ruux, bi jaahi Adama wa jaahi Nuux, ci barke yonti Yàlla Adama ak yonti Yàlla Nuux. Ndaxte xol yeeg xel yi bu nu sellee, ñépp am jàmm. Xel yeeg xol yi su nu sellee, ñépp am jàmm. Moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne: yow Yàlla, sellalal ñu suñuy xol. Yow Yàlla, sellalal ñu suñuy ruux ci barke yonti Yàlla Adama ak yonti Yàlla Nuux. Wa aafi nasli wa aafi maali. Yàlla nag, ginnaaw loolu, ñi bokk ci ñun, suñu njaboot, yow Yàlla, jàmmal leen. Yow Yàlla, aar leen, wéral leen. Yow Yàlla, sunu alal, sàmmal nu ko. Wa fil xayaati aafi wal maal. Suñu dund gi nag, yow Yàlla, yow rek lañ ci soxla suñu wet. Yow Yàlla, yow lañu soxla ci suñu dund gi, ndaxte yaa ñuy jàmmal te yow yaa ñuy dimbali. Wa aafi nasli wa aafi maali wa fil xayaati aafi wal maali. Yow Yàlla, suñu dund gi daal, jàmmal ñu ci te nga dimbali ñu ci, ndaxte yow Yàlla, yow rek yaa nu mën a dimbali. Wallahi. Mu ne: waxfir zunuba walidayya wal walad wa waliday muridana wa man walad. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh duma fàtte sax ñi génn àdduna. Yow Yàlla, jéggal leen ñoom ñooñu, nang leen jéggal seeni bàkkaar, jéggalal ñu waaj bàkkaaru suñuy waajur ak ñi leen jur. Wa waliday muridana wa man walad, bàkkaar yi suñu ñi nga xam ne ñooy suñu way juru taalibe ak ñi leen jur ñëpp, yow Yàlla, jéggal leen seen bàkkaar. Wa aslihi wa faslihi wal muxsinaat, seenu ñoon ña jàpp ca ñoom ak ñay rafetal sax jëm ca ñoom, alayhim waxfir lahum daarul fana. Yow Yàlla, ñoom ñëpp boole leen nga jéggal leen ba nga xam ne Ba ñu yegg ca daarul fana. Wasalli akmala salaati wassalaam. May jeexalee nag di julli julli gu mat sëkk tey sëlmal ci kan? Ala Muhammadin wa alihi alkiram, ki nga xam ne mooy sang bi, nga xam ne mooy sa soppe bi, sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke ñooñom ñépp, ñoom ñu tedd ñooñu. Man Cheikh na Cheikh Saad Bou maa ngi ñaan ci seen barke, yow Yàlla nga wéral ñépp. Muy lu am solo, ndaxte nag ñoom seen wax yépp ngëneel la, lépp lu ñu bàyyi rek luy jariñ la, ndaxte Yàlla xamaloon na leen lépp. Ba tax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñaanoon ñaan gu mel nii, gu am doole gu mel nii, dëppook lool jamono ji ñu toll, te am yaqin lool ci ku ko ñaan Yàlla dina la musal ci lépp. Jullit bu ko ñaan Yàlla dina la musal ci lépp, dina la musal ci balaa yépp, tabarakallahu. Kon mu am solo lool, na ko ñépp faral di jàng. Waaw, mag ñi doon nañ wax ne ñaan la gu am solo ngoo xam ne ku koy faral di jàng rek lépp àdduna dinañ la ci, di nga ci mucc. Ba nga xam ne mag ñi faraloon nañ di ko jàng suba, di ko jàng ngoon, di ko jàng fu ñu toll daal. Xaside gi dañ ko doon jàng ndaxte li ci nekk ci ñaan dafa am doole, ndaxte ku dégg baat yiñ ci wax xam ne lu ama ama am solo la. Kon fa tabarakallahu nu baamtuwaat ko rek, ndaxte ku ci bàyyi xelam di nga ci mën a jëriñu insha Allahu rabbi. Alhamdulillahi wa bi ismillahi dafa'tu kullu maradan billahi dafa'tu kullu alamin wa saqamin bismi ilahi al-a'zami al-mu'azzami fa bi urufihi ilahi al-arba'a wa ma hawa min al-uda wal jamma fa bi baqaihi wa izzi al-karam wa bi sifati al-majdi wal karam wa bi kitabihi wa ayatu al-kitab wa bi nabiyihi wa alihi wa bi sahab wa kullu ma bihi da'aka al-mursali wal anbiya'i wal awliya'i wal mu'mini wa ma bihi qad istaqaha sa'aliku wa ma bihi sa'alaka al-malaiku habli sifa min sa'iri al-asqam wa tul al-umru sibabul an'am idamuhu afiyatan la tanqahu wa ni'ama tafaddulan la tanqadu bi 99 ya dhal karami zanbun yughfaru wa yustayanna saqami wa jaa'i kulli mursalin ila al anam asfi wa haafi jismi min kulli siqam wa aafi qalbi wa aafi ruuxi bi jaahi Adama wa jaahi Nuux wa aafi nasli wa aafi mali wa fi lxayaati aafi wal maali wa axfir zunuba walidayya wal walad wa waliday muridana wa man walad wa aslihi wa faslihi wal muhsinat alayhim wa axfir lahum da'rul fanat wa salli akmala salatu wassalaam ala Muhammadin wa alihi wal kiram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bu leen di fàtte di abonné wu suñu chaîne Oustaz TV ak di bës cloche de notification bi leen di indi vidéo yu bees yi.